Na ci biir salle bi, combattant bi daa am beneen façon musculation bu mu war a def. Bu bokkul ak ñun ñi nga xam ne tey bodybuilding la ñuy def wala ay deadlift, ay powerlift bi ñuy def. Bokkul ak bi combattant bi di def. Léegi nag boo dee def bële, da nga koy def nii rek yaram bi, mais doo ci jëlee njariñ. Yaram bi dina ñëw nii, mais li waroo si yaram bi dëgg ci kaw ak ci biir du fa nekk. Doo am arme yi la arrangé pour nekk ci géew. Loolu day gàllankoor mbër yu bëri, te ñu si bëri si lañ gaañoo ay genou, ndigg. Presque koo ci xool am na problème mu ndigg wala genou wala cheville wala épaule. Waaw, loolu daal ak ni ñu yokkee seen yaram war nañ ko xoolaat. Yokk yaram dafa am étape, dafa am yoon.
War nañ ko xool.
Dafa am ay yoon yu ñu koy jaar quoi.
Kon daal Jimbori, un mot balaa ñu ñëw si Liss Ndiago ak Ada Fass ak la xew seen face. Gars yi nee nañ Ada ak Liss na leen Diop doo teggi. D'accord wala d'accord?
Non, xam nga Ada Fass ak Liss Ndiago fi ñu nekk nii, ñoom Diop de ñëwagu fa.
Liss Ñoo gu fa egg gu fa.
Non non, xam nga fu ñu toll da quatre mbër a ngi nii. Feeg bëriwuñ seen biir, du ñu nangu sa moroom, du ñaar ñi du ñu nangoo fekk ji ñaar ñi.
Kan ak kan ak kan ak kan?
Xam nga Prince ak Diop de, bu ñu fekk see contre Ada Fass Liss Ndiago rek dañuy bëre seen biir. Mais xam nga ñun ñii nga xam ne dañ dëkk jàmm gën dëkk ak Liss Ndiago, bu Liss ñëwoon ni Tidiane damay daje ji ak Diop de, Tidiane du ko nangu, du ma ko nangu. Diop mbër la, mais ñun dama yaakaar ni fi ñu dugg nii retourné waat encore. Kon xanaa booy bi li ñu yuuxu yëpp dañ koy sànni ñun.
Waaw, léegi xoolal, xaaral dama lay leeral.
Xam nga lu ma la kii dafa war a tee mbërëm bi.
Waaw, xaaral
Yaa ngi dégg?
Liss du ko jël
ma leeralal ko.
Ah,
nii.
Xaaral ma leeralal ko.
am fu mu ko yóbbu ba pare, loolu moo gën quoi.
Liss, Liss,
May ko après nga ñëw,
Ah,
Liss.
may ko après nga ñëw.
xam nga loolu la de.
Waaw Liss.
Non, ma ni xam nga tey ñoom danoo daan rek naan Liss Ndiago wala Ada Fass.
Waaw. Waaw.
Pourtant Ada Fass dafa daanu ci Lac de Guiers, ñu jox ko Liss Ndiago, ñun ñu jël ko. Du noonu?
Waaw.
Te ñun dañoo dóor Lac Rose mu daanu. Xam nga lu tax mu jël Ada Fass? Parce que Ada Fass ki mu bëreel la. Gisoo Zarko, buñ ko waxee Alioune Seye mu bañ di dëkk Lac de Guiers. Parce que Aliou bu souvent dafa jàpp ni Aliou bu la daanee ci suuf ngay séenu, mais doo seen ci kaw. Mais bu ko Lac de Guiers daanee ba tey moo Alioune Seye mën na taxaw. Moo tax ma ne la combat boobu du gaaw a taxaw. Diop 2 dañ ko yéenee ay ndami ndam, mais actuellement nii Prince ak Diop 2 ba dafa am combat yu ñuy combattre fekk si deux personnes yële mu nekk quatre mbër.
Mais Prince am na combat de.
Ba pare làmb nag yéen a ngi
Prince amul combat.
Am na combat
làmb.
Prince du mook Mor Kankang la non?
Mor Kankang. Waaw,
Xaaral, làmb yéen a ngi couplé boo xam ni couplé boobu bu ñëwee mbër yu bëri nañu wut xaalis gaaw. Gis naa Serigne Ndiaye, Doudou Sané, booy boobu dëkk Géejawaay, nu mu tudd te muy fecc fecc yu
Njaga doole, njaga doole.
Njaga Doole.
gis nga groupe boobu bis buñ ah ak ordinateur.
Ak ordinateur, ak ordinateur.
Non, ordinateur sax doo mun na bëreeg ñii, mais xam nga ponkalier bu ñu xasee dugg rek yeneen mbër yi mun nañu am xaalis, mais leneen duñ ko def. Ba pare kii am na benn conseil boo xam ne bu ma dendoon ak Diop de dama ko koy conseil.
Muy la.
Waxuma ko pour daara nag, mais démb dafa wax roi des arènes, Yàlla nag ka Yàlla may.
Moom Diop de.
Waaw, mais làmb ba muy làmb ba léegi kuy diwoo lekk doo jël courant bi.
Ah bon?
Bindal li ma la wax.
Kuy di wax Jimbori waay.
Dam la wax rek.
Kuy diwoo lekk.
Jimbori ngoog. Dégg nga li Jimbori wax.
Musu leen gis
Non,
Dafa mel ni
kuy diwoo lekk di ko jël.
xam nga Jimbori duñ jubóo maa moom tey.
d'accord ak d'accord ak Jimbori. Waaw.
Waa ñele nele doon diwoo soow ba léegi fi lañ nekk di wiini waana.
Gis nga sport. Est-ce que sport amul waxu waxu ay waxu wax bi.
Yaa ngi dégg. Soow mi moom bu ma dendoon ak moom dama ko koy tere.
Sport argument la ak preuve. Gis nga Diop 2 tey liis mbër la. Tey bokk liis ñaata defet la am?
Deux ou trois ah.
Liis moo ñu gën a baax doole, moo ñu dàq bëri, moo ñu ëpp mbooloo, moo ñu gën a seer. Xam nga xaar làmb la rek.
Waaw, mais combat du taxawee noonu nag du kiwee noonu de.
Bu ko liis daanee, liis war na koo daan. Xaaral, liis bu ko waree daan da ko war a daan.
Man de Liss Ndiago bu ñëwoon ne ma jël na leen ma ba ko.
Diop bu ko waree daan da ko war a daan. Ada Fass bu ko waree daan da ko war a daan. Diop bu ko waree daan da ko daan. Xam nga lan moom man làmb ñun ah man de mbër bu ma déggal doo forcer sa carrière.
Doo?
Doo forcer sa carrière.
Léegi bëgg nga ñang baala bëggoo ñang baala?
Parce que mbër ñang baala du ay ñang baala dama ko xool ci xaalis.
Bëggoo ko. Lu tax ngay bëgg Liss kon?
Ñang baala xool ma ko,
Non, Liss du ko jël heure bi.
Ah waaw.
ñang baala xool ma ko ci xaalis.
Waaye yow.
C'est que problème bi, il faut ngeen comprendre benn affaire. Damay fàttaliku waxu Boy Niang ba muy débuté. Ñu ne dañ lay jox Sa Thiès.
Kay.
Boy Niang dane kii laa war a tabaxee kër mbaa mu am ci kër dugal sama baay ak sama yaay.
Kay.
Te boobu noonu mi ngi def ay preuve am, Sa Thiès mi ngi def ay preuve am.
Waaw.
Combat bi mu taxee da nga ko dégg si kii sax, da nga ko dégg si benn interview mu ne carrément combat bi mu jaaree laa tabaxal sama papa sama yaay kër. Mu dugg si ak sama baay.
Waaw.
Dafa am combat yoo xam te ne dafa teel.
Liss Ndiago trois défaites la am.
Waaw.
Dafa waaw.
Ahmed Lacruz, Tapha Mbeur ak kii Pokola Baldé.
Man benn defet laa am, 12 victoire te combat damay fay 40 millions.
Dafa am combat yoo xam ne pour man da nga koy kii quoi, da nga koy bàyyi ba si kanam ci lay
Yow bokku leen ki ngeen
Ah
jëlee intérêt si yow.
bëree, bokku leen ki
déet.
Est-ce que adversaire ay défaite la ak yooyu?
ngeen bëree.
Non.
Man ay mbër Diop ay mbër,
Parce que adversaire, est-ce
Mais ron
Diop ay mbër riis
que palmarès la léegi adversaire?
mais ron mais ron mais ron ay adversaire nekkul ci kii benn défaite la am wala ñaar wala
Diop mbër riis la Diop mbër.
Waaw,
ñett.
Waaw.
nekkatul palmarès quoi.
Nit dina am quatre défaites.
Waa léegi liis lan la, waa léegi liis lan la may bañee kon?
Ah waaw, non, xaaral, xam nga lii.
Mais ñun ñu bëgg Modou Lo nga naan
Liis ban argument la liis bu bëggee Modou Lo de, Modou Lo moo ko Modou Lo moo daw responsabilité rek.
Waa léegi xam nga,
moo
Modou Lo bu jëlee Liss Ndiago Ada Fass daa daw responsabilité. Modou Lo xaar dañuy waxtaan rek.
non, coow déedéet, coow Assane, làmb léegi coow lay taxawee.
Modou Lo saa bu jëlee Liss Ndiago Ada Fass daa daw responsabilité.
Lu waral loolu?
Sa Thiès a ngi fi, keneen ak keneen fi, Tapha Tine a ngi fi.
ak Tapha Tine.
Modou Lo tey bu duggee ci Liss Ndiago Ada Fass day daw responsabilité, day daw xale.
Waaw. Non, xam nga Modou Lo moom embarras de choix. Làmbu Sénégal ni muy doxee.
Nangul daa ne Modou Lo mooy roi des arènes rek.
Waaw, non, xam nga tey jii Assane.
Waaye gis nga combat yi muy gën a neex, man li ma gëm, man xale yi nañ bëri seen biir.
Waaw, mais moo tax nag mais day non, du nekkul ci loolu yëpp.
Liss deful ci làmb luñ deful ñun, ëpp ñu xaalis, gën ñoo
Non de, nekkul ci xaalis.
Yow da nga daan Lagros, da nga
ëpp ñu mbooloo.
Nekkul ci
daan Lagros, da
Ah
loolu, nekkul ci loolu.
nga daan ko tolloog Lagros.
waaye Lac Rose bii Liss daan day Lac Rose bu baax, Lac Rose bu baax bi dëgg-dëgg du Lac Rose bi.
Non, dama ne ndax daan nga ko tolloog Lagros? Waaw, non, bul ñu bonalal Lagros parce que si la daan mbër bële Birima, si la daan Birima fa Birima, si la daan Birima, mais nga xam ne neexul daan du dëgg.
Ah déet, daanu ci yàlla ci jàpp, yàlla ci billaay. Xoolal Lac Rose, Lac Rose, Lac Rose, Lac Rose bi, Lac Rose Liss Ndiago, Lac Rose kii, Lac Rose Birima, yàlla ci jàpp rek.
Non, Liss Ndiago moom da mbër la rek, day bëree ay moromam lay bëreel, mais yow li ngay wax nii.
Waa Assane ko.
Yàlla boo ko tëggaatoon tey la boo ko joxoon avance Lac Rose du ko jël.
Léegi bëgg nga Fils de Balla.
Lu may dee Fils de Balla, Fils de Balla musuñu morom, am naa ci plein droit.
Ah, kon yow daal Liss Ndiago nga taamu daal. Toogal foofu.
Aw man aw léegi am naa droit, man am naa droit ma ne man
Mais yow tamit li
Waaw.
am naa droit ma ne man am naa
lu tax duñ ko taamu te lii ci taamu ay mbër yow
Liss
droit ma ne Diop 2
tam Djibory, mais am na droit de kii laa bëgg.
Ndiago de bu jëlee non, waaw, mais li man dama kaa leeralal ne ko bëreewu ñoo ak yow pour mu noppalu moo gën quoi.
am naa droit ma ne Diop 2 ak Ada Fass ku daan ak kuñ daanu bëgg naa. Man li man waxuma Liss laay bëreel de, dama ne ku daanu
Ah,
Waaw.
ak kiñ daan yëpp bëgg naa.
kan
Ki daan bu ma bëggee bu ma
Ah bon, pour ngeen déggoo.
kon kay di nga dajeeg Ada Fass yow,
Non, pour ngeen déggoo,
bëgg naa.
loolu la rek.
pour ngeen déggoo grand, pour ngeen déggoo, kii waxul la damay bëreeg yow, waaye daf ne ku daan ak ku daanu bëgg na.
Waaw, dama ne ku daanoo ku daanu bëgg naa.
Xam nga bëgg na, bëgg na, bëgg na nekkul,
Déedéet, moom
Ah
ça veut dire que nekkul ne da ngay bëreeg yow par la force bëgg
déedéet, moom xam
par force
daa bëgg.
nga bu tuddul turu kenn, danaan Liss Ndiago, Liss Ndiago ba
Waaw.
yéen
pare mu ne defu leen fi liñ fi def, benn defet lañ am, mais ndax da ngaa daan ko tolloog Lac Rose?
ah parce que yow da ngaa bëgg a jël Liss Ndiago, yow da ngaa bëgg a jël Liss Ndiago teg ko suñu kaw te ñu duñ ko nangu.
Non, moom dafa bëgg rek. Moom dafa bëgg rek, dafa bëgg.
Liss deful ci làmb ankay pour lan?
Non, teguma ko seen kaw de. Mun xoola, man bu ma doon nekk ci plateau fii ba 100 at du ma ne Liss Ndiago bëree la Diop de nii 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 nii, du ma ko wax de.
Yow déggu li ma la wax de. Waaw waaw, man dama laa wax ne
Nii nii sax boo leen bëree woon, boo leen bëree woon, Liss Ndiago moo la man fop, moo la man fop.
ah yow da ngaa far, yow mënoo naa Liss parce que da ngaa far.
Non, ah non, moom laa dëkkal di.
Non, mais nag
Déedéet,
Yow mii paroo de, yow
mais
xaaral. Diop 2 bii, Diop 2 bii
paroo, yow paroo de,
Léegi
bëreeg Mor Kankang, Diop 2 bii bëreeg Mor
yow paroo.
léegi
Kankang,
waaw.
Ñii ñoo liggéey bàyyi loolu balaa nit ñi di ko dégg
man taxaw naa biir yëmbal ma leen Diop na wuti doole lii mu man
micro coach,
di ko gëm.
moom maa ko xam, man Diop 2 laa dëkkal.
micro coach.
Bi muy bëree Liss xam nga dëgg.
Yow mi def taati neen paroo de
Waaw may ma am
Bi muy bëreeg Mor Kankang.
di suul,
naa ci droit.
Waaw, bi muy bëreeg Mor Kankang nga ne.
yow paroo de.
Man maa taxaw biir yëmbal may leen Diop 2 doole lii mu indi nii daal Mor Kankang
Lu tax nga waxoon loolu?
daam foo ko teg parce que Diop dafa daan Siteu bu anti, Siteu bu anti def retour ñëw jël Baye Mandiaye indi état bu mucc ayib.
Foo ko tegoon?
Baye Mandiaye moo gën a wex fopp Siteu bu anti keroog doole moo tax Baye Mandiaye daanu.
Léegi Lac Rose ak Tapha Mbeur, ku gën a weex?
Ah non, Lac Rose dafa yàqu.
Nga foog Lac Rose ak Tapha Mbeur. Non.
Xaaral Amath,
Non, Lac
Da ngaa bañ a
xaaral,
Rose, non.
yàq mbarum jàmbur.
déglul déglul.
Assane, Lac Rose ci Birima la jóge de.
Waa xaaral xaaral, dama waa dama déglu.
Ci Birima la jóge de.
Contre Birima bu leen ko teg exercice.
Non, mais nekkul sa si biir ma kese.
Yàlla ñëw.
Nekkul si biir ma kese.
Waaw, Lac
Carrière Lac Rose, carrière Lac Rose, Lac Rose bu wex xatt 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 ba du Lac Rose bii si jamono bii nii.
Waaw, non, mais xam nga kii, lii
Waaw, mais grand
Assane.
problème
grand tey ñi nga dul déggal dina bëri. Xam nga lu tax?
Waaw
non.
Boo waxee li Lac Rose dafa yàqu te Lac Rose bëri Quench bëri ba combat boo xam te ne daanaka bi làmb ji jeex daanaka boobu presque 5 minutes, 2 minutes, 3 minutes moo des ci grand combat boo xam te ne loolu ñu ñoo
Bëreeg Fils de Balla. Bëreeg Fils de Balla sax combat bu métti.
Jackson Birima bi mu pare mi ngi bëreeg Bombardier.
yóbboon Quench. Mu pare ca bëri Fils de Balla nii ak moom.
non, xoolal Lac Rose bi, Lac Rose la waaw li ngeen wax xam naa ko de.
Mu pare ci bëri ak ki nga xam ne moom mooy Birima daan ko.
Waaye attention de, bu fekkee si
Lac Rose bi muy bëree bi muy bëree Fils de Balla, xaaral.
Lac Rose baax bi ñëw
qualité yi mbër yi daan.
Lac Rose
retour Lac Rose baax na de.
Lac Rose bi muy bëree Fils de Balla di bëree Quench doo fekk boobu bu nekkoon ci defaru boobu daa defaru ñëwaat.
Waaye
Boobu Lac Rose daa defarwaat ñëwaat.
Pourtant si Quench la jógee.
Kan la Lac Rose?
Si Quench la jógee dafa daanu dem bii ak Fils de Balla.
Waaw, parce que boobu Lac Rose feebar boobu am na fi problème mu
Waaw.
Pourtant coach, pourtant bi Lac Rose di bëre ak Liss,
zone ay at.
Assane, retour Lac Rose baax na de.
Baax na de, baax na de, baax na de.
bi Lac Rose di bëre ak Liss, ñu bëri dañu jàpp ne Lac Rose physiquement bi gën taxaw.
Non Assane, combat bi mu bëgg, combat bi mu bëgg moo tax
Non, daa da retour Lac Rose.
Xam nga Lac Rose, xam nga Lac Rose,
muy jagadil Lac Rose.
Waaye
Loolu la rek,
wallaay Lac Rose contre Liss.
loolu la rek.
Jifuuri.
Lac Rose bëriwul xam-xam.
Moo
waaw, non, loolu si cadre, non, loolu bokkul ak li ñuy wax.
Waaw, xaaral xaaral, dañuy waxtaan. Xam nga boo bëriwul xam-xam.
waaw, léegi xool, xamal ma bëgg, bàyyi ko mu argumenté li boole Diop 2 ak Liss Ndiago.
Déedéet. Diop ku bëreeg moom baax na. Man Diop joxuma xaalisam. Ku bëreewul ak moom baax na.
Diop moom dafay bëri ndax am na li promoteur yi bëgg mooy mbooloo.
Waaye waa yëmbal waa yëmbal ñoo wax ni.
Diop moom Assane bu yeboo mu jox la xaalis moom.
Waa yëmbal ñoom waa yëmbal ñoo wax ni Diop de ko Ada Fass Liss Ndiago ku daanu ak ku daan ñun bëgg na, ñoom ñoo ko wax.
Waa, xam nga nga bëgg benn mbir taxul mu nekk tamit. Ñoom gis nga Liss Ndiago ak Ada Fass tamit, ñoom ñii ku si
Waa d'accord.
Am nañ choix, am nañ choix.
nekk sa xel, ku si nekk sa xel boo paree fii, Yàlla xam na ni doo retourné waat di jël Diop de tamit.
Waaw waaw. Ada Fass demul si Lac de Guiers.
Waaw, Lac de Guiers.
Waaw,
Mu dëgër.
Non, Lac de Guiers dee xool, non, xaaral, Lac de Guiers.
Mu dëgër. Mu ñëwaat ci biir gone yi.
Non, xam nga Lac de Guiers boo si jógee mun nga nekkaat ci ku nekk.
Fi nga nekkoon ngay nekkaat.
Waaw, Lac de Guiers dem essayer ji la, bu cóolee du wàññi dara si sa yoon, du wàññi dara si sa kii quoi.
Test la rek. Da ngaa def test échec rek. Waaw, da nga essayé ñëwaat. Lii loolu moo dal boo seetee nii loolu moo dal Lac Rose ak kii nii, ak kii nii loo kii nii nu ñu ko waxee sax suñ booy bi
Liss.
Kala
Liss. Parce que Liss dafa dem essayer ci réussir.
Waaw. Waaw.
Kee dafa essayé échec.
dem.
Loolu lay problème. Léegi nag teewul ñoom ñaar dañuy bëri parce que ñoom ñaar ay naataango la. Te booy seet Ada Fass moom moo xawoon nag devancé tuuti ki nga xam ne moom mooy kii nii Liss Ndiago.
Liss.
Mais daan bi mu daan Lac Rose moo ko permettre tey jii nii ñoom ñaar dañoo doon 50-50 ba
Si si
Exact.
pare tolloo même niveau actuellement nii.
si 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 si.
Exact.
Tey jii ñoom ñaar kenn mënul leen wax ne ki diw moo mën diw mbaa diw moo mën diw.
Non, guy gi sax moo tax suñ combat ak moom Ada Fass dañuy wax ne garaaw comme kee daan na guy gi, kii daan Lac Rose, war nañoo mën dem.
Ku nekk mooy fan gën a taxaw.
Mais kii li muy wax ni mbërëm bi c'est bon, c'est baax na torop, yaa ngi dégg, jàmbaar la.
Donc ki leen boole sax moom mooy
Mais man damaa jàpp ni ñun Liss Ndiago mënta ñëw.
Non mais
Xam nga Liss Ndiago tey Diop de waxuma ni mënta daan Liss Ndiago de, mais tey bu Liss Ndiago doon ñëw si ñun naan ñu fi ngeen ma doon dimbalee damaa bëgg a delluwaat ginnaaw. Kan moo yor?
Kon da nga jàpp ne jël Diop de mooy dellu gannaaw si Liss.
Non, ci gis-gis day dellu ginnaaw kay.
11 victoire,
Day dellu gannaaw.
Ñun dañoo am jot boobu pour topp benn booy mu nekk xale bu ndaw ñuy tararari ba heure bii muy
11 combats, 11 combats, 11 victoire, nga fay 40 millions nga bëre yow.
non,
defaat nii.
Abu Ndour, 11
Xam nga
dinañ bëri seen biir, mais du nii.
combats, 11 victoire, benn défaite, nga fay ko 40 millions.
Diop de mënul am nii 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 nii.
kii na jël ku tàng rek.
Combat bi stade bi xam nga yëmbal lu ñuy wax. Diop de promoteur bu ko tëggaat di nga ko fay 50 millions.
Diop de
Promoteur bu ko tëggaat di nga ko fay 50 millions.
Non, jar na ko moom,
50 millions.
Waaw.
jar na lu ëpp loolu.
Waaw, léegi mbër mu meloon ñu jox la ko nga ne da ngaa dëddeel wat ginnaaw.
En tout cas ëpp ñu ko cachet de Ada ak kii ëpp ñu ko cachet,
Kan
Ah, kan moo ëpp kase ci ñaar ñi
ëppagul ko cachet.
Liss Ndiago bu daanee Diop de lan la ko mën a jox?
wax? Ah, yaay këpp yalwaanam la.
Lan la koy jox? Dara la ko dul jox.
Liss du bu Liss bu daanee Diop de këpp yalwaan Diop de.
Moo déedéet, adversaire voilà.
Mais man dama gis Diop de balaa moo ñëw bëri Liss Ndiago war na mën a mook Prince.
Moo
Bu ñu laalantee ba pare après ñoom ñaar ñooñ noonu
waaw
Waaw, Amath yow
mën a
kay,
Amath yow di nga fayee ko 10 millions, mooy fay 40
rejoindre ñeneen.
ñoom ñaar par force dañuy laale.
millions mu bëre yow.
Waaw, mais Liss tamit di nga jóge si Lac Rose, di nga jóge si Lac Rose, ki jóge si Tapha Mbeur
Di maa la ëpp mbooloo.
Assane,
nga tourné dem jëlaat.
Xam nga lamb léegi, xam nga lamb léegi.
Mais man
demi-finale la ak final,
Xel waaw.
foofu
demi-finale la ak final. Fu mu toll nii kële bu amul woon combat, bu
mais foofu mais man li ma jaaxal.
Waaye ñoom ñaar mook Diop de, voilà.
amul woon combat mook Diop 2 la, kii mook Liss Ndiago. Bu ko defee ku ñaar ñi daanu bëre, ñaar
Waa dara.
Repêché wu dem, waaw.
ñi kiiyaat dem, affaire bi mat ci kaw.
Waa léegi yow ëppoo ma xaalis kase. Xaaral, ëppoo ma mbooloo.
Du si loolu de.
Dañuy waxtaan, gis nga affaire yi buñ ko bëggee teg ci yéen jàmm gi ngeen dëkk, man yëmbal laa dëkk,
De
Déedéet, non,
du débat. Kii loolay wax de,
teguñu ko foofu de, teguma
déedéet, du loolu.
parce que xamul tax
Ah non,
ko foofu de.
tey xaaral rek.
Tidiane mi xamal na boppam ni tey dama laa laaj yow
man waa Albourakh laa.
Waaw, mais man
Yow booy bi dëkk, booy bi bëre barki démb, booy bi dëkk Lamsar, Sentel.
déglu ma, waa déglu ma, déglu ma. Waaw
Sentel am na mbër yu mag yi mu ëpp mbooloo. Sentel bu Tidiane Faye mii di bëre démb moo ëpp taw dafa mbër bu bëre grand combat bi mbooloo.
waaw. Waa léegi dama lay laaj yow, dama lay laaj.
Fop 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 fop.
Waaw, mais xam nga léegi
Xoolal Abu, doo ma dimbale ma laaj ko dara rek.
Daa war am xaalis.
Jimbori, waaw, ñu ñëw dama bëgg a ñëw ci lii si Liss Ndiago ak Ada Fass.
Abu, doo ma jàppale ma laaj ko dara. Waa jàmbaar, jàmbaar Assane, ma laaj la dara yow. Boo yoroon Liss Ndiago ndax di nga ko ne jëlal Diop de yow?
Waaw. Kan? Liss dafay defagul lu dafay defagul ci làmb lu Diop doo defu.
Non, yow sa booy bi tax nga def taat neen solal ko galaaj bu tolloon fu Liss toll doo ko jox.
Waa Liss sax bu ñëwoon sama kër.
Waaye dama lay wax rek.
Waaw, léegi waaw, d'accord, léegi man li ma jaaxal, man li ma jaaxal mooy yéen a ngi naan Prince ak te Prince mu ngi bëreeg Mor Kankang.
Non, yow man moom dama la wax rek.
Mor Kankang moo daan Diop de.
Waaw.
Yéen a ngi man bon gis léegi daal léegi combat yi léegi logique bi muy taxawee du doon léegi logique wu palmarès. Parce que bu ñu waxee dëgg rek, Balla Gaye Balla Gaye mu ngi nii war a bëre ak Siteu, est-ce que palmarès moo leen boole?
Événement lay taxawe.
Déedéet.
Modou Lo bi muy bëri ak Boy Niang, est-ce que palmarès moo leen boole?
Déedéet.
Bon, man léegi en général dootul palmarès, dañuy doon gars yi am mbooloo, am loo fi def.
Coow lay tax.
Non, Modou Lo ak Balla Gaye, gis nga Abu, Modou Lo ak Balla Gaye.
Waa coow li ak mbooloo mi, mais dafa am lu ma bëggoon.
Xoola Modou Lo ak Balla Gaye.
Dama bëggoon, waaw.
Ah, Abu, Modou Lo ak Balla Gaye.
Waaw.
Lu kenn ki moroomam réussirul, keneen ki da koy bëgg a réussir.
Ok, léegi mais d'accord, très bien.
Ñoom noonu la ñuy demee.
Kon loolu moo nekkoon page Diop de.
Waaw.
Donc xam naa ne jombul balaa yàgg, xam naa ne léegi ñu dégg ay combinaison combat daal, ñii ne nañ Liss Ada, ñii ne d'accord. Comme mais Liss de Tidiane, Liss ak Ada barki dem dañ doon def face à face, ñu xool leen bu baax. Dafa am benn moment boo xam ne dafa mel ni dañ doon nattante doole, mais tamit gis naa li Liss def loo xam ne jaaxal na ma trop, parce que bi Liss excès, Ada moo njëkk a ci fuuf. Bi Liss excès dafa dem ba ci supporter wu Ada Fass fi ñu nekkoon, mu presque barrière dox seen diggante, mu taxaw presque boo xoolee ay 2 mètres wala 3 mètres.
Ada Fass.
Man pour man li tax mu jël risque yooyu laa xamul, bàyyi fi mu nekkoon dem janoog normal, dara nekkul, bare rek moo dox seen diggante, mu taxaw ne nii. Bon, ba pare deuxièmement Liss, Tidiane, bi nga xoolee ñaari mbëri yàgg nañu wax seen physiquement nangam nangam, ma dama gis bi ñu taxawee ci podium bi, Ada Fass da koo jàpp xëcc ko mu ñëw. Xëcc boobu Ada Fass xëcc Liss mu ñëw, lu muy signifier?
Non, man bi ma seetaanee aimé, seetaan naa kii bi face à face bi.
Waaw.
Côté boobu nga xam ne daa dem ba si supporter rek moom, loolu kii la rek, loolu moom pour man.
Mais est-ce que jël risque wóor na?
Du non, waaw, wóorul benn instant nag, wóorul wóorul benn instant nag.
Man man dama doon yuuxu de naan ko mais pour man wóorul, waaw.
Waaye xam nga tey jii nii mbër dafay am foofu bu fa tollee deretu ndawam da koy pousser mu yegg fa soo xam te ne bu yeggee ba ñibbi dina xam ne lii ma doon def erreur la.
Deret de mbër bi.
Ak combat bi nga xam daanaka presque li ci des matul yenn kii yi.
Ok.
Loolu erreur la woon quoi.
Waaw, une semaine la, une semaine, waaw.
Waaw, mais des fois direct ndaw bi moo leen di jàpp trop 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 trop.
Bi nga gisee ñaari mbëri, Tidiane, taxawaay bi
Ñu ñoom ñaar fi mu ne nii moom ñoom ñi ngi ci forme wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci état bu baax a baax.
ñu ngi ci état. Li ñuy wax si Liss, gis nga ko wala gisoo ko ne poids beeg yooyu?
Non, am na poids, am na poids, mais damay wax ne Liss loolu teew ko bëre.
Am na poids. Et puis xaw na oyofan, gis naa muy fecc di tëb.
Non, même bu dul loolu da ngay gis tey jii nii Ada pourtant moom moo xëcc moo dóor, mais ñaari coups yi ko dóor bi mu dóor Liss yëpp da ngay gis li Liss day dox ci kawam.
Waaw.
Parce que dóor yi mu ko dóor normalement dafa waroon def effet tuuti.
Maanaam yëngalu ko. Yëngalu ko, ah.
Waaw, loolay problème, loolu su xaw a jaaxal quoi. Te man du wóor lii am foofu du woon yoon sax mu am fa nag pour man. Parce que làmb nag li koy jaay nekkul lii nii quoi.
Ah déet, lekkul nii de, lii moom ils sont pas à côté.
Te actuellement fi ñu toll si làmb nii nii war na mën a ñàkk te et puis war na mën a rafet.
War na mën a ñàkk quoi. Waaw.
Mais nañ jàpp ne ñaari combat bi moo day moo toll noonu.
Dayoo bi.
Ñaari ndaw la, ñi nekk seen ginnaaw ñoo war a encadré booy. Ba tey jii nii bu nekkoon Tidiane dafa ànd ak ku mel ni Liss Ndiago, dinaa fexe ba loolu du fa am. Dinaa xamal ne ko fii nga war a yem, bu dépassé fii nii.
Vraiment. Waay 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 waay.
Mais rôle boobu noonu ménager itam ñoo ko war a def. Sa mbër war na foo xam te ne nii mooy loolu noonu quoi.
Ñoo ko war a def. Nga téye ko quoi.
Waaw, da nga koy téye, da nga koy cadré.
Li nga ko parce que kenn moyul kenn nga téye sa morom, ah waruñu sax jàppante.
Parce que foofu noonu gaañu mënoon na fa am. Parce que ba yet boobu noonu ba Ada Fass yor mënoon naa luqi.
Ga mënoon na fa am. Et puis dégg naa ñu ne am na ci bëri ku ngemboo woon béjjën. Bon, man gisuma ko, amu preuve, mais dama dégg ñu ko wax. Mu kiiwee daal béjjën bi dafa wadd, mu ngemboo woon ko.
Non.
Bon, maanaam daal violence bi ñoom ñaar war nañu def lépp jaay combat mi violence def naa yàggatul ah.
Non, mais léegi mu jeex, léegi mu jeex incha allah, léegi mu jeex te xam naa leen boole après bu leen tàggalee rek daanaka ku ne dem woy wàll.
Mais jàpp bi dafa am ñu ne li tax Ada Fass mën a téye kii si fi mu ko jàpp te xëcc ko mu ñëw mooy doole dafa feeñ. D'accord wala d'accord?
Maanaam ci kan la doole feeñ?
Si xëcc bi ko Tapha Mbeur xëcc, dama dégg ne bu ko ëppuloon doole du ko mën a xëcc mu ñëw ci moom.
Mais daa am ñu dox seen diggante nag, daa am ñu dox seen diggante.
Dafa am ñoo seen diggante.
Te appui pour nga jàpp ni xëcc ni ki day yomb.
Day yomb.
Waaw, te booy seet ki entamé action bi.
Est-ce que yow mën naa la jàpp xëcc la yow? Yow est-ce que mën naa la jàpp rek xëcc la yow nga wuyu si ma?
Non, soo déggee fi may waxee ak yow moom mooy que booy seet li ci yow, parce que man seetaan naa affaire bi, seetaan naa ko bu baax.
Waaw. Waaw waaw.
Ada Fass boo dañ ko buux, Liss dafa ñëw buux ko, mu tourné poñe ko.
Waaw.
Avant mu ko bu ne pourtant mu ko poñe rek mënoon na ko dóor, mais da ko poñe ba pare, gars yi dox seen diggante mu xëccu ba pare doog ko dóor.
Waaw. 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 Ah waaw waaw.
Loolooy problème bi. Xam nga daa am ñu dox seen diggante, booy seet am na ñu dox bu leen image bu ñu ko wanee waat da ngay gis nañu may image bi ngay xam ne tey jii nii pour man doo du làmb ji du nattante doole fii de.
Ok. Image yi, waaw, nañu ko may en boucle, en boucle ñu koy xool, waaw, aywa. Ah.
Làmb du nattante doole fii de.
Nga ne ngay làmb ji.
Du nattante doole fii de. Comme fii nii signature contrat du dara parce que jàppe yére amul làmb ja.
Ah. Non non non, pas jàppante bi, am na fu ñu jegante ñoom ñaar ba sësante quoi daanaka.
Waaw, loolay problème bi. Xam nga problème man pour man fii ñoom ñaar do ëppante wuñ doole.
Waaw waaw. Ëppante wu doole, ah.
Non, yaakaaruma ko quoi, yaakaar ma ko.
Doole amul, ah.
Forme yi dañuy gërënte rek nag, dañuy gërënte parce que kii day andi lii, kii andi lii nii.
Ko forme yi. Waaw.
Mais da ngay gis tey jii nii ñoom ñaar fii nii munoo ne diw moom ëpp sa morom doole.
Mënoo ko wax.
Te xam nga ki.